Bu baax a baax a baax à travers 4appuis TV. Mbokk yi, ni ñu koy defee ak yéen rek saa su ne, di dalal ay kilifa, waaye tey nag ñu toog ak kilifa goo xamante ne du ñu koy waxee, dootuñu ko présenté Sénégalais, ndax it yaakaar naa ni taxawaay bu am solo bi muy taxawee, waaye aussi ñu bëri ci Sénégal xam ko ci li nga xamante ne saa su ne rek mi ngi leen ci dimbale, di Serigne Modou Touré. Yaakaar naa ni askan bi xam ko bu baax a baax a baax ci waajuram bi nga xamante ni kenn la woon ak ki nga xamante ne moo di Serigne Touba. Serigne Modou, am naa mbégte tey bu baax a baax a baax am ak yow jotaay comme ni ma ko yàgg amee, ñu waxtaanee xam-xam, waxtaanee li nga xamante ne moo di njëriñ ci askan wi ñuy bàyyi xel. Ma bàyyi rek nga nuyoog ñi nga xamante ne moo di mbokk internet yi. Maa ngi lay ziar bu baax, Touré, di la nuyu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Hélas, maa ngi lay nuyu, di nuyu tamit sa xarit Bamba, di nuyu askanu Sénégal gépp, di jiital ci nuyoo bi xalifa général yi, di ñaan Yàlla suñu Borom bi tabaaraka wa taala dëgëral seen kàttan te gën a yokk seen wér-gu-yaram, te it mottali seen yéene ba li nga xam ne si am nañ ko yéene bu rafet bu rëy ci liggéeyal ko ci diine Islam, Yàlla suñu Borom defal leen tawféex bañ mottali ko. Di ñaan ci réew mi jàmm ak salaam rek xew fi. Di la wax wa aleykum salaam wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah taala wa barakaatuhu. Cheikh bi, muy kàddu nuyoo yu ama am solo, waaye comme ni ma koy waxee rek saa su ne, am ak yow jotaay njëriñ lay doon, waaye njëriñ lay doon it ci askan wi nga xamante ne ñoo ñuy bàyyi xel. Lataa ma ñëw nag tey ci yenn waxtaan yi nga xamante ne moom laa bëgg ñu waxtaanee, dama bëgg ñëw tuuti nag ci yenn vidéo yu may gis, muy sa relation ak Modou Lo, le roi des arènes, parce que yàgg naa koo wax nag, daa mel ne yaa ngeen ma xale bi de.
Waa, alhamdulilahi rabbil alamina. Sama digganteeg Modou Lo, dama ci profité di ci nuyu Sa Touba, ndax man yàgg naa ne, yàgg naa wax kuy siifur sama émission duma ñaan ci làmb, waaye Modou bu ñu xamante à grâce de Sa Touba, ndax sama nit la, sama xarit la, sama soppe la, ku baax la tamit, te it ku bëgg Modou la. Te it Modou, man mën naa ne ngémbu ma ko, wax dëgg Yàlla. Xëy na kay damaa ñëw dolli ngembam, waaye man ngémbu ma ko. Modou mosuma bind jox ko mu sangu, mosuma bind jox ko mu takk, mosuma bind jox ko mu naan. Sama jëflante man ak moom lépp ci kurus la, te yaakaar naa jëflante nañ ba loola jàll. Muy door a xam man sama jëm bopp maa ngi jëflante ak moom, te lépp ci Sa Touba la. Yàgg nañ ma ko bëgg a présenté nag, waaye Sa Touba daf maa ñaan loo xam si man bëgguma ci woon di ñaan, waaye toll na ma foo xam si mënuma koo gàntal, tax ma sóobu ca. Ca ginnaaw loolu nag ci la Yàlla su Borom bi tabaaraka wa taala dogalee sama relation ak moom. May am mbégte nag bu rëy rëy ci moom, moom Modou Lo. Mbégte bi may am ci moom dafa yee ñu baree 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 bari, ndax dafa ñëw xamal nit ñi lu dul Alquran du dëgg, Alquran rek mooy dëgg. Ndax boo xoolee ñaari combat yi nga xam ne si jàll na, jëmmi Modou Lo mooy moom moo tax may leeral rek, waaye daanaka am na ci domaine boo xam ne dugguma fa daal, waaye damay leeral jëmmi Modou Lo, li tax ma sopp ko daal ak li tax ma jàpp ko. Muy Alquran yi nga xam ne si da koo téye, xam ne lu dul Alquran neen la. Par rapport da ngay xool ñaari làmbam yi nga xam ne si mujj na, amul benn yoon boo gisee mu takk ci ay bopp tanak, ay béjjën, ay xaaw, gisoo mu takk ci benn. La muy sangoo lépp Alquran la. Xoolal ñami dajeel, daanaka maanaam sëriñ bu dul sëriñ junne jëflante nañu ak moom. Ay legetek, ay tameek, ay bopp tanak yu kenn xamut ràngoo nañ ko ñëw, Yàlla suñu Borom dogal ñu am gàcc. Kon loolu dañ cee war a mën a jàngatee li nga xam ne si moom la ñu Yàlla suñu Borom indil muy Alquran. Yàlla suñu Borom wax ñu daan ne fiihi sifaa'un linnaas, mu ne tawat goo mën di gis, maanaam bàyyiwul dara daal, bàyyiwul dara. Maa faratna fil kitaabi min shay'in. Jàngoro boo mën di gis, saafara mi ngi ci biir Alquran. Fiihi sifaa'un linnaas, bàyyiwul dara, day faj lépp. Kon dañ caa war a jàngatee ne aajo buñ mën di am ak soxla buñ mën di ami, nañ koy dabu ci Alquran, ndax loolu dëgg-dëgg gëm Yàlla la, te jullit bi foofu la war a féete. Man loolu bokk na ci li tax ma gën a jàpp Modou Lo, te bokk na ci li tax tamit ma naan daw ma ñaan ci làmb, parce que yi ñuy bëgg di ñaanlu loolu njabarkat yaa koy def, te man duma doom njabarkat. Ci Alquran laay yëngu, ci laay yem. Di ko sopp nag te it di ko béggee bu baax a baax, bu baax a baax, ndaxte wax dëgg Yàlla sunu jataay bu mujj man ak moom mi ngi may xamal ne ma sax ndeysaan maa ngi bàyyi xel say vidéo di la siifur. Te man Yàlla xam na ne bàyyi ma woon xel ne sax mi ngi may siifur.
Waaye kon alhamdulilahi rabbil alamin nag, ginnaaw sama wax mi ngi àgg fenn fi ba ñi ma bëgg ñu ciy jariñoo ñi ngi koy bàyyi xel. Te it gis naa ne ñi ngi ciy jariñoo, kon alhamdulilahi rabbil alamin mën nañoo jàll ci leneen. Lii rek moo ma booleeg Modou Lo.
Macha Allah, xam naa ni loolu kàddu yu ama am solo la, ndax it man léeg-léeg damay bëgg lu bëree bëri di leer ci ñi nga xamante ne moom la askan bi di gis. Waaye saa su ne cheikh bi dañu koy faral di wax, Serigne Modou Touré suñu borom daf ko cëral ci li nga xamante ne moo di wàllum seet, ba ku mu ci jëflanteel soo paree di nga sant bu baax a baax a baax ci seet. Serigne Modou ak seet.
Waaw, dama ciy sant Yàlla sunu borom bi tabaaraka wa taala bu baax, ndax seet duma ci naagu, ndax lépp Yàlla sunu borom la. Doomu aadama mën naa dajale fànn xam-xam yépp mu fees dell ci dënd bi, mu tëdd nelaw ba yeewu lépp réer ko. Kon luñ ci am ba nit ñi dañuy ci yuuxu, nit ñi di ci tudd sunu tur foo xam ne si daanaka séentu woon nañ ne sunu tur àdduna du yàgg ba mu àgg fii. Kon dañ naan lépp Yàlla la, alhamdulilahi rabbil alamina. Tey di sant sunu borom, ndax amaana jëflante beeg nit ñi bu fekkoon ne ñaaw na du ma agsi fii nii. Te yaakaar naa lu toll ci 3 at a ngi nii di dugg ci 4 at man ak yéen ñoo ngi liggéey, te amul leen lu ci mas a ñaaw, amul kenn ku la mas a woo di la wax ci man mii lu ñaaw. Bamba mii tamit nga xam ne si surtout internet am di 4appuis TV, man sama gis-gis fa laay waxee, tey li dëggu ci man laay wax, ndax fii laay génn, fii la ma nit ñi di xamee, donte dinaa génn ci yu bari, waaye ni ma mel ak yéen mënuma ko ñenn. Kon li ma gëm mooy site internet bi gën a mag ci site internet yi xëy na moom moo nekk nii. Ñi la ciy seetaan ñëpp di la wóolu di la bàyyi xel, kon kooku war ngaa rus di gàccaal ki ngay tourneel interview bi, rawatina borom site internet bi di 4appuis TV muy tudd Xaadim, doon sama waay nag lool nag. Waaye seet alhamdulilahi rabbil alamina, dama ciy sant sunu borom bi tabaaraka wa taala. Duma ci wax nit ki luy dañ, ndax nit ki bu fekkee ne dafa bëgg jëflante ak yow ci wàllum ñaan, ñëw jiital seet, bu fekkee ne am nga loo dugal ca nopp ba mu xam ne lii nga ko wax ni dara wéru ci, kooku di jëflante ak yow mukk mukk. Seet dafa nekkul lu ñuy làmbatu. Parfois nag da ngay gis benn sëriñ mu daan ne la seet gi jooni jooni la, ah duma ko weddi, waaye man gëwuma ko. Du ma ne xam-xam boobu amut, mais comme jooni jooni duma ko gëm. Ndax bu fekkee ne seetu jooni jooni day fekk ne ka ngay seetal ay mbiram leer ci bis boobu, tey xamoo ci dara nga seet rek gis ko. Waaye doomu aadama bi dafa am waxtu yoo xam ne si ci la biddiwam di génn, nga seet ko ay mbiram mën a leer naññ nga wax ko. Man sama jëm bopp parfois damay yor seetu nit lu toll ci une semaine, parfois tamit damay yor seetu nit loo xam ne si ci exemple 13 heures mën nañ cee waxtaan, 16 heures ma wax ko léppam. Parfois loolu daf may dal. Parfois dinaa yor seetu nit boo xam ne si une semaine lay doon. Li koy waral mooy damay xam ne kii ñëw ci man daf ma yaakaar te daf ma bàyyi xel, te dafa bàyyi ñu baree baree bari jubal ci sëñ Modou Touré ngir lan ak waxtaanam da koo dugg, xam-xamam tamit doy na ko. Kon kooku damay jël sama àq ju mat sëkk ci ay mbiram, ba bu ma koy wax ma wax ko lu leer naññi. Bëgguma di wax ak moom wax joo xam ne si la may wax du leer dara ci boppam. Mi ngi mel ne maa ngi naan ko àjjanaa ngi nii, sawaraa ngi nii, nii la mel, nangam ak i nangam, te tegu ci bëtam. Loolu amul njariñ. Nit ki li nga koy wax na doon la ci teg bëtam. Seet dama cee masoon a wax benn mbir moo xam ne si ñu ci bari weddi nañ ko. Seet nee naa leen ba ci néew bi nekk ci biir bàmmeelam, mën naa la koo seetal ba xam na mu fa tëddee. Seetal la ko ba xam na mu fa tëddee. Seet dafa sukkandiku ci biddiwu doomu aadama bi ak rawxaanu doomu aadama bi. Doomu aadama biddiw ak rawxaanam am na fu ñuy toll, mënoo koo seet ba gis ci moom dara, ay mbiram day lëndëm, da ngay seet ba sonn doo gis dara. Waaye day am foo toll bu fekkee ne xam-xam boobu nag maîtriser nga ko, am na foo xam ne si waxtu yoo xam ne si boo ko seetee mbiram yi day leer nañ, loo ko wax du ci tegg baat ala kulli haal. Seet nag moom mooy buntu ñaan. Nit ki bala ngaa ñaan lu dara war ngaa seetlu say mbir ba xam am nga ay gàllankoor wala amu ay gàllankoor. Ci lañ mënee xam ne kii nit la koo xam ne si àddunaam dana jag wala du jag, kii àddunaam dana yàqu wala du yàqu, kii àddunaam lan moo ko gàllankoor ak lan moo ko war a mën a defar. Loolu lépp ci seet lañ ko mën a xamee. Te it alhamdulilahi bi ni'mati, ñu ngi ciy sant sunu borom baax a baax a baax, ndax Yàlla sunu borom dogal na xam-xam boobu mi ngi fi. Kon mën nañoo jàll ci leen.
Mën nañoo jàll ci leneen. Serigne Modou Touré la mbokk yi ba tey ci yéen ñi bëgg a jokkoo ak moom, numéro téléphone yaa ngi noonu ci suufu écran bi. Waaye cheikh bi, dama koy faral saa su ne ci say kàddu muy wàllum xalwatu. Doo ko jëfal nit te aajoom fajuwut, wala doo ko liggéeyal nit te santul Yàlla bu baax a baax a baax ci li nga xamante ne moo di jëflante bi, wàllum xalwatu.
Alhamdulilah, dañ ciy dolli sant sunu borom. Fi ma ciy njëkk a tàmbalee muy démb ci guddi dañ maa yónnee benn vidéo boo xam ne si borom xam-xam bu mag boo xam ne mën nañoo wax ne ci kuréelu ibaadu yi la bokk, wahabisme yi. Man na woon ko lool nag, donte nag man ak moom suñuy gis-gis wutee na, te it bokkuñu aw yoon wuñ jëm. Waaye nag teewul sama mbokkum jullit la, may bàyyi xel ay waxtaanam. Waaye damaa gis ne daal mbirum àdduna tàmbale na koo dugg, ndax nee na mbirum dem na ba wax ne mbirum xalwatu, donte tuddut xalwatu, waaye dane dugg kurus tëju, astaxfirullah, tudd na xalwatu naan damay dugg xalwat, nee na loolu lépp njabar la. Kon man damay bëgg a xam exact kon kooku fan la bëgg a dëkkale yenent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Ndax mbirum xalwatu mi ngi jógee ca yenant ya. Yenant yëpp, képp koo xam si mas ngaa juum ba tooñ sa borom, da nga tëju lu mat ay 40 jours, ñii ay 30 jours, ngir tëju ko xalwatu di jaamu sunu borom, di ko jéggalu, di ko jéggalu. Léegi nag bu ñëwee ci mbirum xalwatu, ñun jullit ñi kiñ ko gën a ràññee mooy yenant bi sallallahu alayhi wa sallam. Yenant bi bi muy door a ñëw, mën nañoo wax ne kenn xamu ko, kenn bàyyiwu ko xel. Ay mbokkam yi nga xam ne si ci ñoom la juddoo, yaroo ci, màggee ci ñoom, bi muy njëkk a woote ñoom ñoo ko njëkk a bañ. Ñoo ko njëkk a bañ. Waaye bi Yàlla sunu borom bi tabaaraka wa taala dogalee mu fatu ci xuntuma, dugg fa xalwatu, ñaan fa la muy ñaan boroomam, diisoo fa ak boroomam ba génn, ci la ko lépp wuysee. Xanaa kon yow mi naan kii tëju naan damay ñaan Yàlla, ay jinne lay woo, nangam ak i nangam, xanaa kon kooku da nga naan yenent bi ko jàngal. Gis nga, bëgg nit ñi gëm la, wala nit ñi topp sa ginnaaw, wala nit ñi bàyyi ci lañ nekkoon ñëw topp ci la ci la nga nekk, bu mu tax mukk ngay dajji islaam te yëgoo ko. Mag bu nekkee mag, nekk boroom xam-xam, buy wax na ci seet Yàlla sunu borom rek, waaye bu mu xool intérêt boppam, na xool intérêt islam mu di ko wax. Ñaan kenn mënu koo génne ci islam, kenn, parce que firnde yi dafa nekk ci alquran. Te damaa yàgg wax, képp koo xam si pare nga pour dajji ñaan ci alquran, man pare naa pour def ci yow émission. Bu la neexee jërul di bind ay discours, jërul dara. Bu fekkee ne émission boobu noonu seen site internet ba wala télévision ba dafa laaj ñu fay ko, man pare naa pour jël engagement ci sama xaalis bopp ma fay pour ñu leeral. Ñaan dafa sax ci islam te kenn mënu koo dajji. Mbirum xalwatu, man sama jëm bopp, képp koo xam ne si dugal naa la ko ba génn, la ma la digal nga def ko, man tamit la ma war ci sama diggante ak sama borom ma def ko, matale ko ba mu mat sëkk. Bu may génn aajo yi da faju, ak aajo boo ci mën di diis, bu may génn muy faju. Moo xam alal ju bari moo la itteel, moo xam maanaam njaboot moo la itteel, moo xam teraangay àdduna ak teraangay ak muccug àllaaxira, alaa kulli xaal lu ci mën di am, buñ ci génnee Yàlla sunu borom bi tabaaraka wa taala dogal la ma la wax nga def ko na ma la ko waxee, bal bu tàkk lay doon. Balu fetal, gis nga boo ko dugalee ci biir fetal, booy dóor muy tàkk. Xalwatu nag noonu la. Bu fekkee ne lam laaj matale nañ ko ñun ñaar ñëpp, booy génn bal bay tàkk. Ki naan nag sëñ Modou Touré bëgg naa mu ñaanal ma, waaye ay mbiram dafa seer, man sama xam-xam dama ko ameewut ci noof laay. Donte leen li doon naa ko ci sama waajur, waaye leen li damaa daj ay coona ngir jot ci. Ci laay dund sama njaboot, ci laa leen di dundal, ci laa leen yor tamit ala kulli xaalin. Kon man yoruma marchandise moo xam ne si damay ñëw di ko pasar pasaree. Li ma yor yàkkamtiwuma ci dara. Képp koo xam ne si nag da nga am ay aajo bëgg mu faju, war na laa mën a jaral. Rawat na koo xam ne si 3 heures 4 heures da nga koy yàqal ay nelawam, mu toog ci kurus, mu toog ci sijaada, jàppal la kurus ngir say aajo faju. Kooku loo ko jox bul jàpp ne mukk rëy na ci ay bëtam, rëyut ci ay bëtam, dafa xam ne lii mooy àqu ñaan gi. Waaye dara feesut suñuy bët ñun. Ku ci nekk nag ci yéen ñi nga xam ne si ñoo am ay soxla di ñëw, ku ci nekk la nga indaale rek lañ lay defal. Marché boo fa yoroon 100, kee yor 1000, boo demee ka yor 1000 la muy ndugg, yow mi yor 100 doo ko ndugg. Moo ngoog, ku ci nekk la nga toll lañ lay defal. Man fii laa féete, waaye rus naa nag di jëflanteeg nit gàcce di ci am, wala may rus di jëflanteeg nit aajoom du fajo. Man loolu jomm naa ko. Mën nañoo jàll ci leen.
Leneen lu ñuy jàll, cheikh bi, dama koy faral di wax saa su ne, solution go ci askan bi, ndax bi nga ñëwee la ñu bëri sant ci bu baax a baax a baax ci biir néegu sëy yi, ndax bëri na yàq-yàq yi mu doon indi, cheikh bi, muy wàllum néew kattan. Néew kattan nag indi nga ci solution ba askan bi ñu bëri di ci gis seen bopp, di ci sant bu baax.
Waaw, alhamdulilahi rabbil alamin. Xam nga néew kàttan dafa nekk jàngoro joo xam ne si dafa yaatu ci jamono ji ñu toll. Yaatu na lool ci jamono ji ñu toll. Waaye man la ma daan wax rek, lenn li ci li nga xam ne si moom la ñuy dundee la di ko jëfandikoo. Am na ci yoo xam ne état moo ci war a jël responsabilité boppam, waaye am na ci yoo xam ne si nag jàngoro la yoo xam ne si day nekk ci biir yaramu doomu aadama bi, mu dem ba jural ko néew kàttan. Ndax ndoxum siti bu fekkee ne dafa fees dell ci yaramu doomu aadama bi, mën na koo jural néew kàttan. Hémorroïde mën na koo jural néew kàttan, ndax hémorroïde li muy def ci doomu aadama sax moo gën a bon. Daf lay néewloo kàttan ba noppi yàq sa ndoxum góor, nga xam ne si ndox mu woyof nga yor, juróomi soxna mën nga koo am. Exemple rek, ndax ñun jullit bi ñeenti soxna lañ la autorisé. Waaye exemple, boo yoroon 100 soxna tamit, ala kulli xaalin sam ndox bu yàqoo mënoo ci am ak kenn doom. Am ndox dafa am lu koy defar, am lu koy yàq. Hémorroïde ak ndoxum siti bokk nañ ci jàngoro yi nga xam ne si day yàq ndoxum góor ba du mën a am doom, ala kulli xaalin. Waaye lu ci nekk nag, néew kàttan, képp koo xam si ñi ngi ciy jëflante ak yow, danañ seet say mbir dëgg-dëgg ba xam kii lan moo ko gàllankoor, ñu mën a saafara ay mbiram. Man dama ko yàgg wax ci émission, néew mu amut, waaye sama ngëm-ngëm amut rab bu mën a néewloo nit kàttanu sëy. Man sama ngëm-ngëm, rab mënta néewal doomu aadama kàttanu sëy.
Jàpp ni mooy néewloo doomu aadama kàttanu sëy.
Waaw, mooy comme li ma la wax léegi, muy ci wàllum ay ndoxum siti, ci wàllum hémorroïde, wala koo xam ne si ndoxam dafa faible, wala koo xam ne si bëriwut am ndox. Am na ñoo xam dañuy am bloquement, ñii di am ay ulcère, ñi nga xam ne dañuy am ay jàngoroy Kajoor. Yooyu yëpp dafay, maanaam gis nga deret bu setee rek, nit ki mën nañoo wax ne néew kàttan du ko yomb. Te jàngoro yooyu yëpp nag dafay laxasu ci deret. Am na ci ñoo xam ne sax néew kàttan dafay dem ba delloo seen awra, Ñoom am awra bu gàtt gàtt, nga xam ne bu ñu doon seq ak seen soxna tey jii nii, seen soxna du yëg bànneex mukk, ba ci ñoom ñiy seq ak seen soxna sax duñu yëg bànneex.
Cheikh bi, dog ma la ci loolu, waaye day am léeg-léeg ñu gis ñenn ci ay ñaankat, boo jëlee sama garab gi, su ma la joxee lii, mën nga sëy ñaari waxtoog waxtoog lu teg. Tey temps bu normal boo xamante ne góor war na ko sëy ak soxnaam, ñaata minute la war a doon?
Waa, xam nga loolu nag man mënuma koo xayma. Ñaare nag parfois da nga dégg nit koo xam si dana ne maanaam lii ku ko Waaw, metti na, metti na, waaye man de gëwuma ko, ndax benn yow góor gi boo amee kàttan googu, jigéen gi amul kàttanu gérer loolu.
Waxtu loolu métti na de.
Te it ñaare sëy buñ jàpp ne maanaam dafay sukkandiku ci maanaam nga dorage wu am kàttan wala nga am yooyu jëfandikoo ci, mi ngi sukkandiku ci ay sidit. Sidit yooyu buñ demee ba toqi ba sonn, sa yaram day dee, dootoo mënati lu bari. Man képp ku may jëflanteeg ci wàllum kàttan, day fekk la ma lay jox aw ma kersay wax ko, man ma jarabu ko, jëfandikoo ko man sama jëm bopp ba xam ne lii lu wér la. Parce que ma sa seetaan benn émission, benn marabu mu wax ne lii boo ko dee jëfandikoo da nga seq ak soxna une heure de temps, waa ji ne ko essayé nga ko mu mer. Loolu jarut di mer, parce que yow yaay publicité sa xam-xam, waxal lu nit ñi mën a dégg, man koo gëm, bàyyi ko xel, am fitu woola. Man néew kàttan, garabu néew kàttan bu ma koy jox nit, day fekk man ma essayé ko ba xam ne lii lu wér la, ma am fitu doo jox ko doomu aadama. Amaana nag ñaar ñu ñëw, maanaam kii la koy faj ak kee la koy faj di wutee. Ku ci nekk da nga xool don sansam, ku ci nekk tamit da nga xam dëgg-dëgg lan mooy garabam nga jox ko mën a wér. Du caage ne ku mën di ñëw rek benn garab bi nga yor, ku ñëw rek benn garab bi nga koy jox. Déedéet, nit ku nekk ak tolluwaayam, nit ku nekk ak tolluwaayam. Man sama jëm bopp fanee di jàll dafa am koo xam si dama koo jox garabu néew kàttan mu jógee Italie. Ma jox ko garabu néew kàttan mu di ko jëfandikoo. Bi mu ko jëfandikoo premier jour mu ànd ak soxnaam, la ci topp lépp dafa yoom. Xam nga mënoon naa nekk sëriñ boo xam dama naan du ma wax lii, bu ma ko waxee nit ñi di ma digloo ak yooyu da leen di yàq. Gis nga nit ki li ngay liggéey na doon lu dëggu ci yow. Bi mu nee dafa bi mu ko jëfandikoo ba léegi daal dafa néew kàttan, awraam yi mënatut a jugati. Nee na awraam yi mënatut a jugati la wax, dafa yoom daal ci gàttal. Ma ne ko nekkul ne garab bi moo la ko yóbbee, da nga am fatiguement wala nga am koy xëccool ndaw si mu takk la xala. Ma def ko appel vidéo, wan ko biteel bi ne ko mi ngi nii, man mii moom laay jëfandikoo. Fas nga xam si moom laa ko jox mu takk, mu jaral ma ma yëkkati sama yére wan ko ko ci sama ndigg ne ko gis nga ko, mi ngi nii. Kon bul jàpp ne jàngoro ji moo la gàllankoor. Man nag li nga ñaan lu ci man laa la jox. Ñaan lu woo ci man kaaraange, ñaan loo ci man toj liggéey, ñaan loo ci man lenn. Néew kattan moo la indi ci man. Seetal naa la, wax naa la nekk say mbir yépp, lii moo la ci intérêt sama jox la loolu. Ala kulli xaal. Waaye nag insha allahu taala danañ la ci jàppale, defal la ci ay jàngat yoo xam bu fekkee nit da laa takk xala dana toj, dana dañ nga nekkaat ci wér-gu-yaram. Fatiguement tamit day def loolu. Waaye garabu néew kàttan bi ci gën a danger, moo xam muy sunguf wala ay jarambaay lañ koy wax xaw ma, nga di ko jox doomu aadama muy naan, loolu lu danger la. Nit ki li nga koy jox mu nar a dugg ci biiram, na xam lii mooy lan, na xam lan la, parce que biir dafa danger, lépp lu ciy dugg war nga koo mën a xam. Man ku may jëflanteel, koo xam mas naa jëflanteeg yow ba jox la ndox, taxawal daa ne man maa ngi nii, li ma lay jox da nga koy xam, du doon kumpa ci yow ala kulli xaal. Moo xam muy ay ndomba, moo xam muy ay càngaay yooyu sango, moo xam loo war a diwoo, moo xam loo war a raay, moo xam loo war a naan, li ma lay jox du doon kumpa ci yow. Waaye kàttan nag mën naa ci liggéeyal doomu aadama bi loo xam ne si bu fekkoon ne ay une minute wala 2 minutes lay am ci soxnaam, man mën naa koo liggéeyal ba 10 minutes jàpp 14 minutes, 15 minutes. Man sama jëm bopp mën naa koo liggéeyal loolu. Xolam dana sedd, soxnaam xolam sedd guy. Lii daal mën naa ko ci, waaye kantaan di ci àgg leneen loo xam si mënuma ko ngir bëgg nit ñi gëm ma, man loolu duma ko def ci sama jataay.
Macha Allah. Sëriñ Modou Touré la mbokk yi ba tey, waaye nag wàllum nopp tamit bokk na ci li nga xamante ne askan wi tamit ñu ngi la ciy wuy si bu baax a baax a baax, ndax it yaa ngi ciy def résultat yoo xamante ne ñu bëri ñu ngi ciy gis seen bopp ci nopp gu doy waar gi.
Waa nopp du ma ne maa ci man, waaye ñëwuma ci ko Yàlla sunu borom bind. Ndax yoon wi ñuy jaar ba boo liggéeyee nit ki ñaan nga du rate, man loolu dama koo maîtriser, xam ko, te yàgg naa kaa wax samay jataay ne xam-xam bi gën a jafe mooy wàllum xelmu nujum, muy xam-xamu biddiw. Doomu aadama bi ngir nga liggéey ko jàpp ko, xam nga tey jii nii hélas, yow nga dëkkee jug ci sa bopp, di aar sa bopp, di sàmm sa bopp, ndax nit dana jógee fee rek daan dama lay liggéey jàpp la, te fekk ne yow yaa ngi jug sa bopp, ñag sa bopp bu baax a baax. Gis nga doomu aadama bi dafa war a ñag aw yaramam, ñag boo xam ne si bu mu jàppee yaramam yi doomu xaal ba puso sax bu ñëwee jàmm ci dugg, paaka bu ñëwee bënn ko mu bënn. Ñagal sa bopp ba mel ne miir bi nga xam ne bu ñu la sàndalee benn kii, benn bal mu delluwaat. Gis nga nopp nekkul liggéey boo xam ne si tax na ñu naan wutal kaaraange, waaye kaaraange yu bari nag mën na laa protéger nopp ba du agsi. Waaye jëmmi xilmu nujum Ci ngay mën a sukkandiku xam doomu aadama bi ban bis ci la biddiwam ak rawxaanam di génn. Ak bis boobu ban heure la ci génn, ndax bis boobu rawxaanam ak biddiwam dana ci génn trois fois. Ñetti yoon dana ko ci génn. Bis bu ci génnee ci waxtu woowu, boo koy dàkk di ko jàpp, boo koy liggéey di ko jàpp. Parfois nag da nga gis nit koo xam si day taxaw daane noobu 24 heures laa yor.
Waaw, joni joni.
Joni joni. Du ma ko weddi, waaye man sama jëm bopp gaw ma ne xam-xam boobu am na. Man sama jëm bopp du ma weddil kenn xam-xamam, ndax xam-xam dafa yaatu te lu la ci ump rek ump na la ci. Bul ko weddi ba gis keroog, ba keroog ngay gis preuve bi. Waaye man li ma sukkandiku di xam-xam bu wér te boole ma ko ci daray caaxaan, ndaxte àdduna gi gisuma fi lu ma jaral jaay sama ëllëg man sama jëm bopp. Waaye noob dafa sukkandiku ci ay sart. Bu fekkee ne kii nga xam ne si moom ñi ngi la koy noobloo, ay mbiram 4 heures, 5 heures ci nga ko war a mën a liggéey jàpp ko, fexeel ba jug ci waxtu wu liggéey ko jàpp ko. Waaye nga jox nit ki saw ñaq, noob bu ñu war koo liggéey ci 4 heures, mu fanaanoo nelaw ba 10 heures, 11 heures, mu jug naan dalay liggéeyal. Lu mu xam ci nopp mën na koo liggéey te du jàpp. Bu ko defee yow da nga naan wër naa lu mat 10 sëriñ ñu may ñaanal ci nopp, waaye gisuma njariñ li. Ña nga dem di ñaanloo mën nañ laa jox ay secret yu wér a wér, waaye est-ce que xam nañ ban waxtu lañ ko war a liggéey? Loolu tamit da ciy joué. Waaw, parce que doomu aadama yi pour nga liggéey ko jàpp ko, il faut que nga xam biddiwam ak rawxaanam. Te loolu pour nga xam ko, il faut que tamit nga xam turu ndeyam, moom turam ak santam ak turu ndeyam ak santam. Ci loolu ngay mën a sukkandiku xam ban bis la biddiwam di génn ak ban bis la rawxaanam di génn ak ban heure lay doon. Loolu nag bés boo ko xamee ca waxtu woowu ca sensé da ngay liggéey am la nga bëgg. Noob nag damaa yàgg wax ne du ma ko liggéeyal ab caaxaankat. Koo xam ne si da ngeen a bëggante te Yàlla tax nga bëgg mu doon sa soxna, mën naa la ko liggéeyal. Kuy bëgg ab tubaab bëgg mu wuy si la mu doon sa soxna, mën naa la ko liggéeyal. Koo xam ne si sa digganteeg sa patron dafa tàmbalee yàqu, tàmbalee naqari, mën naa la ko noobal. Ala kulli xaalin fànn yooyu yëpp, wala ñoo xam ne si famille lañ te jubóowuñ, mën nañ cee def ay ñaani noob ba famille bi juboo doon benn, bëggante soppante te Yàlla tax. Yooyu yëpp mënees na caa def ay ñaan, waaye nekkul ñaan gu may liggéey man sama jëm bopp muy rate. Ala kulli xaalin képp koo xam maa ngi jëflante ak yow, bala maa bàyyi la nga bëgg danga ko am. Man foofu laa taxawee. Mën nañoo jàll ci leen waaw.
Loolu mooy assurance bi nga xamante ne saa su ne rek da koy dalalee xelu ñi nga xamante ne ñoo di askan wi, waaye clients yi nga xamante ne ñoo fi ñëw ñu ngi gis résultat, ñu ngi ciy sant bu baax a baax a baax. Mu di Serigne Modou Touré, numéro téléphone baa ngi noonu ci suufu écran bi. Cheikh bi, wàllum kaaraange toll na foo xamante ne jamono ji ñu bëri ci askan wi, ñu bëri ci doomu aadama yi dañu koy sàggane, waaye fi jamono toll ak fi jamono jëm, ku amut kaaraange mën ngaa jël ndaare.
Maanaam jëmmi nit ki liggéey la jàpp la. Nañ jàpp ne loolu lu néew néew la ci doomu aadama. Buñ jàpp ne loolu rek ci la nit ki war a wutee kaaraange, muy nga dem liggéey doomu aadama bi jàpp ko, wala ngay ragal nit liggéey la, déedéet, loolu lu néew la. Gis nga doomu aadama li ko gën a gaaw a gàllankoor bokk na ci catal bët ak catal làmmiñ. Catal bët ak catal làmmiñ. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na walaw kaana say un saabaqa alqadar sabaqatul aynu. Mu ne bu fekkoon ne am na lenn loo xam ne si mi ngi njëkkanteeku dogal, mu ne kon bët lay doon. Waxut liggéey, waxut jinne, waxut rab, waxut lenn. Dane bu fekkoon ne am na lenn loo xam ne si luy gàllankoor doomu aadama ginnaaw ndogalub Yàlla ba, mu ne kon gàllankooru bët lay doon. Daal di waxaat daal ne alxaynul xaq, mu ne bët la am la. Jëmmi gàllankooru cat, man sama jëm bopp mën naa ci liggéeyal doomu aadama bi loo xam ne si ŋàbba fa lay tudd. Foo mën di toll ci askan wi ak maanaam foo mën di toll ci say mbokk, nga nekk nit ku yëkkati koo yëkkati ko jekk-jekk rek delluwaat ginnaaw, bu la ko cat gàllankoorale mën naa la koo dindil ci 2 fan. Te la ma lay jox boo ko defee dama la cay sampal loo xam ne si nit ñi buñ dëkkee woon a wax du tax ñu mën ci yow dara dara. Gis nga géej gi, bu nit ñi dëkkee woon a wax ci moom, du àdduna du yàgg mukk ba nga gis ndox ma seey. Asamaan si bu nit ki dëkkee woon di wax, àdduna du yàgg mukk ba tax maanaam la ko Yàlla suñu borom composé ba mu taxaw fa mu taxaw, àdduna du yàgg ba mu bàyyeeku. Suuf si bu nit ñi dëkk woon a wax, àdduna du yàgg mukk ba la ko téye ci biir suuf bàyyi. La ma lay liggéeyal ci gàllaaju cat noonu la. Nit ñi lu ñu wax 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 day mel ne teen bu tëcc yow. Dañuy wax ba sonn rek. Dañuy wax ba sonn. Ganaar loo mën di wax ci moom day yëla bu nii ca sensé cat nga dem. Cat gi mën naa ñëw ci yow, waaye àdduna du yàgg mukk ba mu agsi ci saw yaram ba di la yàqal. Parce que la koy protéger ba du agsi ci yow di la yàqal mi ngi ci yow. Man moom laa lay liggéeyal. Mbindeef du man ci yow dara. Kaaraange nag mënees naa cee liggéey nit ki loo xam ne si képp koo xam ne si jug nga pour yàqal ko sa àdduna. Ba émission bi tàmbalee ba léegi waataguma, waaye waat naa ko ci màggaay ak sunu borom, ku lay fexeel dana ñëw sukk ba ci sa kanam di la baalu àq, ndax da koy gis mu wex xatt ci yaramam, metti lool ci ay ci ak dundam, dootu ko mën a muñ, faaw mu ñëw baalu la àq. Kaaraange dañ ciy liggéey loo xam nit bu la doxee woon ginnaaw, moo xam mu yor fetal wala moo xam mu yor paaka, bu yëkkatee loxom bi, loxom bi dootul wàcceeti. Ala kulli xaal Dañ ciy liggéey loo xam ne si bu fekkoon ne nit dafa yor kaasu café wala mu yor ak lekk, tooke nekk ci, mu bëgg laa lor, sa bët bii bu tegee ci kaas ba wala mu tege ca lekk ga, lekk ga day këpp, du agsi ci yow mukk. Loolu lépp alhamdulilahi rabbil alamina, ndax liñ bëgg a yaatal lépp daal mënuñ koy yaatal te waxtu wi mi ngi ñuy xot. Moo tax ñu bëgg a yamale foofu noonu jataay bi, di tëjee foofu sunu kàdd. Xanaa di ci boole maanaam mbirum kayit. Ñi nga xam si dañoo nekk Europe, dañ koy waxtaani lu baree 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 bari. Ma di ci gën a dalal seen xel. Man li ma waxoon, ku nekk Europe bëgg ami kayit mu tëla, position boobu fa laa taxawee ba léegi. Ba ma dalee def interview ba léegi, doo leen mës a gis nit jël benn vidéo wala mu jël benn vocal ne sëñ Modou mii jëflante na ak moom ci ñaanu nangam te samay aaju fajuwut. Émission yi ma ko wax kenn xamu nu mu toll. Dugg leen ci TikTok wala ci YouTube wala ci Facebook, wallahi lazim amut.
Mais Cheikh bi, dafa am loo xamante ne lu bëri askan bi ñu bëri dañ koy nemmeeku ci yow te yombatul ci ñenn ñoo xamante ne dañuy woote woo ay ñaankat, muy njub.
Waa, xam nga njub dafa am solo. Képp koo xam ne si da ngaa gis mu dëng ca la muy def, kooku day am sens interdit ci ak dundam. Am na milieu yoo xam ne dafa ñemee teg tànkam parce que tooxi doon yam fay def. Te képp koo xam ne yaa ngi woote woo ab sëriñ, sëriñ dafa nekk loo xam ne si kàddu gi rek symbole la, mën nañu wax ne symbole la, te it bu diis a diis la. Sëriñ kuñ koy woowee mooy koo xam ne am nañ yaakaar ne am na lu dox si digganteem ak boroomam ba mu ragal boroomam lool, ba mu am cër ci boroomam. Yow bu nekkut ci yow, ragalal Yàlla nga simmi sa mbubb génn ca ba set wicc. Sëriñ dafa làmboo ak ragal Yàlla. Gis nga kiy ñëw ci yow di la diis ay soxla, nekkul ne daf laa gëm wala mu yaakaar la. Yàlla la gëm, yaakaar Yàlla sunu borom, waaye dafa gëm ne jubóo nga ak sa borom, muy ñëw di sabablu si ngir Yàlla sunu borom fajal ko ay aajoom. Kon kooku da nga wàccee sa bopp, nooyal sa bopp ci moom. Ab sëriñ nag bu fekkee ne jàng na ba dañ ci ak réer, am na yoo xam ne si da koy jomma def, parce que adduna bi lu fi jar ngay jaay sa ëllëg dafay nekkut, dafay nekkut. Amul kenn ku fi sax amut. Boo xoolee ña faatu woon 1800 ba léegi nii tey ji ñi ngi tëdd ci seen biir bàmmeel, seen jëf rek moo leen fay wettali. Gis nga dañ ne la ko rek yow mal xiyam, dërëm bu ci nekk sunu borom dana la laaj fan nga ko jëlee, nan nga ko amee ak fan nga ko dugal. Lii boo ko xamee, junni junni donc 5000 francs boo ko lekkalee doomu aadama cig neen, war ngaa tiit ba keroog ngay dellu sa borom. War nga koo dëkkee baalu àq bam ne la baal naa la. Man sama métier mii du ma ko caaxaane, du ma ko sàggane. Loo ñëw diis ma ko, su ma ko mënee na ma naan la waaw, su ma ko mënut ne la mënuma ko. Waaye du ma ci maslaa. Du ma ci maslaa mooy comme ñi naan ay sëñ Modou daa seer la ay mbir nangam ak i nangam, nangam ak i nangam. Loolu liggéey baa ko laaj.
Pharmacie amul waxaale.
Nit day ñëw ci man sama jëmmi bopp, wallahi laasi ma koy ñaanal ba noppi wëlbati ko yëkkati xaalis di ko may, te du ma jox un franc ci weexal. Ñi may dimbale ci ñaan kenn xamul nu mu toll, waaye am na ci loo xam ne si nag boo ko bëggee la àqu liggéey ba laaj la ñuy laaj.
Pharmacie amul waxaale.
Moom da nga ko wax léegi, pharmacien amul waxaale, nangam lay jar nga génn. Yow sëriñ bi nga xam ne si sa jàngoroy baatin ak sa jàngoroy saaxir la pare pour fajal la ko, nar a jël ay ñàqare ak i tiis ak i naqar wana la loo ko ginnaaw, kooku nga ñëw naan da ngay taxaw moom di maslaa ak moom di loolu dafa xaw a xoromu. Te yow lim lay laaj am nga fukkam. Gis nga dama ko mas a wax ne médecin bi dàq faj ci àdduna dana tiim malaat muy dee, bi dàq faj ci àdduna dana tiim tamit malaat muy wér. Teewul nit ñi dañ koy gën di wuy si. Da ngay dem ci benn sëriñ mu ñaanal la gisoo, nga yàq deram ci àdduna bépp, fekk ne Yàlla moo leen jubalewut seen wërsëg. Wa ilaa tamit nga dugg ak moom ci loo xam ne si maîtriser ko ba noppi takk aw fitam dem ci, kooku njumteem la. Waaye bu mu tax nga daan ne sëriñ sépp ñoo yem, bu ñëpp yemoon am ñu gedd seen cër. Man fi ma bokk ak li may wuyoo ak fi ma toll ci yoonu murit, rus naa man sama jëm bopp di gàcceel sama famille. Waxuma sama famille, waaye sama xarit yi nga xam ne si Yàlla suñu borom boole na ma ak ñoom, ndax dañ ne nit ki boo bëggee xam jikkoom xoolal xaritam. Kon man rus naa tamit di yàq seen der, ndaxte na may kepp koppartu wa dañuy jàpp ne ñoom ñëpp noonu lañ mel. Man loolu rus naa ko, jomm naa ko. Samay gàccey doom tamit lu ma ko mën a daw dama koy daw. Seen bàyyi fi waxoon lii, seen bàyyi fi defoon lii, man dama koy daw ci sama dund. Lu dul loolu tamit à tout le temps damay sóoraale sama diggante ak sama borom. La may wax ak la may jëf ala kulli xaali moom la ma Yàlla suñu borom wax ci wasamaa wa taarix, daan ne ma yow ma tubula sarair. Keroog lépp lu waay doon def ak lu mu mën di doon dana feeñ publiquement ci àdduna bépp keroog yow man xëyam ci taxawaay bis penc ba. Kon li feeg maa ngi xalaat loolu di sóoraale loolu, rus naa di def loo xam ne gàcce la may jural ëllëg. Kon di tëjee foofu jataay bi, di leen ñaan Yàlla suñu borom bi tabaaraka wa taala barke leen. Na ma ko tàmbale woon sama wax, li ma gëm mooy site bi mooy site bi gën a mag ci site yi. Awma complexe wax ko fenn. Yaa ngi dégg? Nekkul ne maa topp ci ginnaaw site yi di daw di xool lu leen neex, déedéet. Nekkul ne maa topp seen ginnaaw di daw. Képp koo xam ne sama wax ji jàpp nga ne dana la déranger, bul ma defal interview ci sa seen. Li ma gëm mooy site bi gën a mag ci site yi. Ah, ak sa bos, ak sa bos. Muy Sénégal Buzz bu hélas.
Man li ma gëm mooy site yi ñooy site yi gën a mag ci site internet yi. Man sama jëm bopp, man loolu laay wax. Parce que ci lañ ma xamee, ci lañ ma bàyyee xel. Ñu baree baree bari buñ gëmee ak ñaan, buñ gëmee dëgg-dëgg ñaan, site internet bi moo jàllale dëgg-dëgg xam-xam sëñ Modou Touré bañ dañ ci ak réer. Ku pare pour taxaw dàq ñaan, man pare naa pour débattre ak yow foo ko mën di soxlaa, foo ko mën di soxlaa. Émission ba na doon en direct, bu nekk loo xam si dañ koy defar interview, après ñu dugal ko, parce que booba copier coller mën na caa am, daggi waxi kii, teg waxi kii. Nañ ko def en direct. Man pare naa pour défendre ñaan, saxal ko ci Alxuraan, yow nga ñëw sex maanaam dindi ko ci Alxuraan. Man loolu pare naa pour koo xam ne si yaa ngi weddi ñaan di ko xajamal ci xelum nit ñi, loolu pare naa pour débattre ci. Jërëjëf.
Jërëjëf Sëñ Xaadim, muy kàddu yi am solo ci jotaay bi nga xamante ne saa su ne rek dañu koy am ak moom, mu doon mbégte si ñun, waaye doon mbégte ci askan wi nga xamante ne ñoo ñuy bàyyi xel. Serigne Modou Touré la, numéro yaa ngi noonu pour yéen ñi bëgg a jokkoo ak moom. Mbokk yi, di kontaan bu baax a baax a baax, di leen jot daje ci beneen numéro. Jërë ngeen jëf.